Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci Alxadimiya, ñu ci ànd ak sëriñ Afia Ñang. Tey jii nag, bu soobee Yàlla, ñu dikkaat ak yéen ci ñaareeru jotaay bi, te mooy jotaay yi nga xam ne suñ ko waxtaanee Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci Kazu Rajab gi nga xam ne moom lañ dëgmal si 1446 2025. Jotaay bee jàll bu njëkk ba, waxoon nañ ci taxaw lu bëree bëri ci gën a àdduna ak Cheikh Mamadou Fadal ak xew-xew yi nga xam ne moo ca aju ak kan lañ ko tuddeek yi nga xamante si ni moom moo ci topp. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu jotaay bi, te mooy fas yéene taxaw nag ci kan mooy waajuram bu jigéen, muy Soxna Hawa Bousso, muy sang bu baax boo xam ni xëy na ñu bari sax miinuñ ko, waaye nag royukaay la ci sang yëpp, di jëwriñ ci kër sëriñ bi. Xam naa moom la ñu sëriñ Afia indil nara indil tey ci jotaayum ñaareel bi nga xam ne ñu ngi ci waxtaane dunduk Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Kon xam naa ne ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom mu defal ko tawfeex te defal ñu ko, te defal ko képp koo xam ne yaa ngi safoo jotaay bi te yaa ngi koy déglu. Ñu ànd ak sëriñ Afia ci jotaayum ñaareel bi, muy kan mooy Soxna Awa Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ seqoon, mu aju ci dundu Cheikh Mouhamadou Fadel. Wala ñuy dikk ci waxtaanu tey bi, te mooy kan mooy Soxna Awa Bousso. Dañuy njëkk a jubbanti tuuti rek ci li ñu waxoon ci lu weesu, ci bi ñuy wax date taarix bi Cheikh Mouhamadou Fadel gane àdduna. Dañoo waxoon ne mi ngi tolloog 19 mars 1889, waaye dama juum, bi 10 du 19, 29 la, 29 mars. Waaw, 29 mars 1889 la. Waaw, dig ajuma di 27 ci weeru diggiw, ci weeru ndeyi koor, ci atum 1306, mooy 1306 ci gàddaay gi, dëppoog di 29 mars 1889. Waaw, kon loolu liñ bëggoon a dellu si waat la, jubbanti ko.
Alxadimiya, Alxadimiya TV.
Waaw kay, kan mooy Soxna Xawa Bousso? Soxna Xawa Bousso mooy doomi Sëriñ Bousso be, Sëriñ Mouhamadou Bousso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Bousso be, mi nga xam ne moo Soxna Jaara ak Soxna Mati Bousso ak Soxna Xujja Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Maam ma Bousso Awa Mbaay mooy seen waajuru góor. Soxna Astawaalo Mbàkke moom Sëriñ Ahmadu Soxna Bousso moom maam Maaram mooy seen waajuru jigéen. Sëriñ Bousso yi moomu nga xam ne mooy waajur Soxna Awa Bousso mooy doomi maam ma Bousso, maam Mouhamad Bousso, ñu koy wax ma Bousso Awa Mbaay. Ma Bousso moomu mooy doomi Matabara, Matabara di doomi Hamad, Hamad di doomi Ali, Ali di doomi Osman, Osman di doomi Ibrahim. Seen càlla la noonu lañ koy toppee ba mu àgg ci Al Hasan, Seydina Hasan mi doomi Seydina Ali ibn Abi Talib ak Seydatina Fatima Az-Zahra binti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci wàll googu càlla la, ci càllalu Mbusoobe gi moom kon sharif la. Bu dee ci wàllu wetu kër waajuram bu góor, Soxna Xawa Buso mooy Ci wàllu kër waajuram bu jigéen, wàllu waajuram bu jigéen, soxna Awa Buso mooy doomi Maam Mati Ñang.
Alxadimiya
Maam Mati Ñang waajuram bu góor mooy Cerno Korko Ñang. Cerno Korko Ñang waajuram bu góor mooy Abdu Aram Ñang. Abdu Aram Ñang waajuram bu góor mooy Mademba Maram. Mademba Maram waajuram mooy Mademba Yaatma, Mademba Moodi, Mademba Yaatma, Mademba Yaatma, Yaatma Moodi moo ko jur. Yaatma Moodi kii Mouhamad Lamine ñu koy dàkkante ci Limited moo ko jur. Mouhamad Lamine Abi Bakrin moo ko jur. Ñu jógee ci dëkk bu ñuy wax Girimaxa ca Fuuta. Kon loolu mooy wàllu ñangeen. Bu dee ci wàllu meenam, moom maam Awa Buso, maam Awa Buso mooy doomi maam Mati Ñang, muy doomi Aminta Ñang, muy doomi Xujja Faa Kumba, muy doomi faa ma Xujja di doomi Faa Kumba, Faa Kumba di doomi Awa Sarr. Waaw, Aminta Ñang mii nag am nañ jàpp nañ ne mooy doomi Daanu Ndumbe, Daanu Ndumbe bi nga xam ne mooy waajuru Ndumbe Daanu, Ndumbe Daanu di waajuru maam Astawaalu Mbàkke, maam Astawaalu Mbàkke di waajuru maam Jaara Buso ak ñi ma tuddoon ci sànq nga xam ne ñoo bokk aw askan ci tama tàmbalee woon ko. Kon loolu mooy aw askanam. Moom nag jàpp nañ ne mi ngi war a gane àdduna, mi ngi war a gane àdduna ci atum 1272, mooy 1272. Bu dee loolu kon sëriñ bu mag bi mi ngi koy mage 2 at. Waaw, sëriñ bu mag bi koy mage 2 at. Moom nag mi ngi génn àdduna ci atum 1356, 1356. Waaw, nga xam ne kon ak gane àddunaam daal du day xëy na du sori 1855, 1855, war a génn àdduna ci 1937, 1937. Ñu denc ko ci Guy Texe ci Tuuba. Moom nag mi ngi gane àdduna Mbusoobe ga ca Jolof, Mbusoobe ga nga xam ne mook Mbàkke Baari ak Afe Jolof so ay sorewuñ lool. Mbusoobe googee foofa la gane àdduna. Ay waajuram dëkkoon foofa, ay waajuram bu góor muy sëriñ Mbusoobe dëkkoon Jolof, ci Mbusoobe Jolof googee. Waajuram bu jigéen jóge woon Afe Jolof ga ca foofa, ga ca wetu Daara Jolof. Ok, moom nag mi ngi gane àdduna ci biir askan woo xam ne ay doomi soxna lañ, xam jàng ak jàngale ak liggéeyal diine mooy moom lañ baaxoo. Kon ñu yar ko yarub diine, jàngal ko alquran, jàngal ko ay faratay diineem, yar ko yarub nit ku yiw, ni ñu war a yare jigéen daal, jigéen ju baax noonu lañ ko yare. Mu nekkoon kon ku yaroo ci kër, ci keppaaru goo xam ne liñ xam ci ñoom mooy ragal Yàlla Ak sàmm ak dundee lu lew ak nangoo jaamu Yàlla ak nangoo liggéeyal Yàlla ak sell. Bi mu demee bi war a dem kër, ñu ngi ko njëkk a jox sëriñ bi ñuy wax sëriñ Abdullahi Ñang, di doomi sëriñ Afiya Ahmadu Asta Ñang. Moom sëriñ Abdullahi moom, kooku mooy waajuram sëriñ Afiya Ahmadu mu mag, muy sëriñ Afiya Ahmadu Asta, ñu ko daan wax Ahmadul Muxtaar. Ahmadul Muxtaar mooy turam, Ahmadul Muxtaar mooy turam. Mu doonoon sëriñ Afe, maanaam mu nekkoon, mu demoon ba doon njiitul askanu Afe ca Jolof, askan yee dëkkoon ci Afe Jolof, mu nekkoon njiit la, doon borom dëkk ba, taxoon ñu koy tudde sëriñ Afe. Waaye Ahmadul Muxtaar mooy turam, ñu di ko dàkkental ci waajuram bu jigéen muy Asta Mbàkke Awa Ñang, mi nga xam ne moo Ibrahima Awa Ñang ak Soxna Mbàkke Awa Ñang ak Xaddi Mbàkke Awa Ñang ñoo bokk ñaari waajur. Awa Ñang moo leen jur ak Maam Maaram Mbàkke. Ci waajuram boobu ñuy Asta Mbàkke, kon ci lañ koy dàkkantal, moo tax ñu naan Sëriñ Afiya Ahmadu Asta. Sëriñ Afiya moom kon mooy waajuru Abdullahi Ñang. Sëriñ Abdullahi Ñang mii nag ñu ngi koy gën a xamee ci Abdu Soxna Kumbaan. Li tax ñu koy wax Abdu Soxna Kumbaan mooy waajuram bu jigéen mooy Soxna Mbàkke. Soxna Mbàkke di doomi Ahmadu Soxna Buso moom Maam Maaram. Waaye moom Soxna Mbàkke moomu yaayam tudd Kumbaan Njaay. Moom Soxna Kumbaan moomu moo Zeydu Kumbaan ak Saabuso Kumbaan ñoo bokk ñaari waajur. Ñu bokk ak ku ñuy wax Aysatu Kumbaan Mbàkke, waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor. Waaw, Aysatu Kumbaan moom ma Abdu Soxna Mbay mooy waajuram. Waaw, kon loolu mooy moom, mooy kooku mooy waajuram. Moom kii moom moo njëkk a yor moom Abdu Soxna Kumbaan mi, kon moom la njëkk a jox Soxna Awa Buso, mu am ca benn doom bu góor buñ woo xam ne ñu ngi ko tuddee maamam, muy Sëriñ Afiya Ahmadu Awa. Sëriñ Afiya Ahmadu Awa mi nga xam ne moom Soxna Awa Buso mooy waajuram bu jigéen, ab maam Abdu Soxna Kumbaan moom di waajuram bu góor. Kon Sëriñ Afiya mujj mi moom ñu ngi koy dàkkante ci waajuram bu jigéen mooy maam Awa Buso, mu ngi koy Sëriñ Afiya Ahmadu Awa, ñu ngi ko tuddee nag Sëriñ Afiya Ahmadu Asta. Kon moo kooku moo ko mooy moom la njëkk am ci doom, moom la amit ci kër maam Abdu Soxna Kumbaan. Maam Abdu Soxna Kumbaan nag mbokk la, mbokku maam Soxna Awa Buso mii la, ndax mook sëñ Busoobe mi nga xam ne mooy waajuram, waajur Soxna Awa Buso, mook maam Abdu Soxna Kumbaan mi ay doomi ndey lañ, ndax maam Astawaalo mi waajuru sëñ Busoobe ak maam Soxna Mbàkke mi waajuru sëñ Abdu mi ñoo bokk benn baay, mooy sëriñ Ahmadu Soxna Buso. Ba noppi tam maam Astawaalo Mbàkke mi waajur sëñ Busoobe, Ndumbe, maam Ndumbe Daanu Ñang, maam Astawaalo mi nga xam ne waajur sëñ Busoobe, maam Ndumbe Daanu Ñang mooy waajuram. Ndumbe Daanu, Daanu mooy waajuram. Daanu moomee, maam Daanu ñooy moomee da maam Daanu Ndumbe moomee moom mooy waajuru Sëriñ Afi Ahmadu Ñang. Waaw, nga xam ne kon ñoom ñoo bokk, ñoo daje sëñ Busoobe ak sëñ Abdu Soxna Kumbaan ñoo daje ca Daanu. Waaw, Daanu jur sëñ Afi Ahmadu, mu jur sëñ Abdu Soxna Kumbaan.
Daanu moo jur maam Ndumbe, Ndumbe daanu muy waajur maam Asta Waalo, muy waajur Sëñ Busoobe. Kon Sëñ Busoobe mi waajuru Soxna Awa ak Sëñ Abdu Soxna Kumbaan mi ko njëkk a yor, ñoom ay doomi ndey lañ. Mu nekkoon koo xam ne ku doomi soxna la woon joo xam ne jàng ak jàngale moo doonoon ab liggéeyam. Mu yoroon daara ju mag a mag di jàngale alquranul karim. Moo ngi mi ngi bokk ak ku ñuy wax moo soxna Kumbaan benn ndey ak benn baay. Moom nag mi ngi dafa teel a génn àdduna, moom ma soxna Kumbaan moomu, ndax mi ngi génn àdduna ci jamono ci xare boo xam ci xare Saalum yi, xare yi nga xam ne moom lañ doon def ca Saalum, te nga xam ne maam Maba Jaxu Ba moo ko woote woon.
Alxadimiya TV.
Tey doomi soxna yi ci diggante Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ak Jolof ak Saalum yëpp, mu woo leen, dajale leen fa, nga xam ne moo yóbbu woon Mbàkke Mbàkke yi ak Buso Buso yi ak Afe Afe yi ak ñëpp ak ñeneen ak ñeneen Saalum. Xare yooyee nga xam ne bi fi Maba moo ko woote woon, ànd ak jullit yi ñuy xeex ak ceddo yi. Bi nga xamee ne moom Maba saay na ca xare somb, xare ya dafa continuer, ñi ko wuutu doon ko wéyal. Moom maam Abdu Soxna Kumbaan mii nag, mook mbokkam mu ñuy wax maam Njoogu Mati, Njoogu Mati bi nga xam ne moom maam Laamin Mati ñoo bokk, ñuy doomi maam Baara Xujja. Moom maam Njoogu Mati ñoom ñaar ñoo àndoon dem ca xare ba, ñoo ca desandoo benn yoon. Ñoom ñaar ñëpp ci xare boobu lañ des ci 1880. Waaw kay, léegi moom mii nag, maam Abdu Soxna Kumbaan mii nag, mel na ni ku amoonu may la, ndax mel na ni gisoon na njabootu Soxna Awa Buso gi muy nar a am ginnaawam, ndax wax nañ ne masoon naa wax Soxna Awa ne ko danga am doom joo xam ne dana yilif jamono te duma doon waajuram. Mu mel ni si boobu Cheikh Mouhamadou Fadil la doon gis, la doon wax. Kon ko foofu la Soxna Awa njëkk a jaar. Bi fi bokk ko maam Soxna Kumbaan mi bi bàyyi ko moom maam Njoogu Mati, Sëriñ Tuuba defal na leen am marsiya boo xam ne jàpp nañ ne bu dul marsiya bi sëñ bi njëkk a def itam, ci yim njëkk a def la bokk. Waaw kay, Soxna Awa kon bu ñu jógee bi fi ginnaaw bi fi maam Abdu Soxna Kumbaan jógee, la ñëw ci kër gu mag gi, maanaam ci loxoy sëriñ bi. Boo fekk na sëriñ baa nga Mbàkke Kajoor, nga xam ne loolu du sore sosuk yoonu murit. Waaw, waaye mel nañ Soxna Awa ba mu ñëw ci kër gi boobu yoon moom sosoogut, te sosoogut waaye soriwu ko. Waaw, kon boobu la ñëw ci loxoy sëñ bi, nekk ak moom Mbàkke Kajoor, ba ànd ak moom ñëw Mbàkke Bawol, ba Daaru Salaam, ba Tuuba. Njaboot gi nga xam ne moom la Soxna Awa am ci kër sëriñ bi, ci kër gu mag gi, ki mu njëkk am foofu mooy ku ñuy wax Soxna Fatimatu Mbàkke. Moom dafa teel a dellu, ñu ngi ko rob ci Mbàkke, Mbàkke lañ ko rob, fa lañ ko denc, fa la barabam nekk. Ginnaaw ba la am Cheikh Mouhamadou Fadel, mu gane àdduna Daaru Salaam, ginnaaw bi suñu jógee Mbàkke ba nekk Daaru Salaam. Ginnaaw ba mu tegal ci Soxna Mariama Kunta, moom Tuuba la gane àdduna. Kon ñooñu mooy njaboot gi nga xam ne moom la Soxna Awa am ci biir kër gu mag gi. Mu doonoon koo xam ne nag jigéen ju baax la woon, ju am diine, ju yiwe, ju yaatu, ju tabe, ju dëddu àdduna te mën a muñ. Loolu bokk na ci ay jikkoom. Digganteem ak sëriñ bi nag, sëriñ bu mag bi, moom li doxoon ci seen diggante ci bokk Ndax doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ, ndax sëriñ Bousso bee waajuram, sëriñ Bousso bee soxna Jaara ñoo bokk lépp.
Alxadimiya.
Waaye Maam Mati Ñang moom itam Moom itam mbokkum sëriñ bi la.
Alxadimiya TV.
Kon ay ñoo bokk ci ñaari, ci ñoo bokk daal ci ñaari wàll yëpp. Waaye bokk googu da koo jaayoon jënde ko ak taalibe. Wax nañ ne daana wax ne Sëriñ Fàllu sama doomi sëriñ la, waaye sëriñ Afe mooy sama doom. Sëriñ Afe moom sama doom, waaye sëriñ Fàllu moom sama doomi sëriñ la, maanaam sama sëriñ la daal. Kon ku am pas-pas la woon ci sëriñ bi, koo xam ne ak njabootam ak i bokk jegeñaaleem ñëpp da leen daan yar ci taalibe ak ci Pastef, ci ko ay yitte la. Wax nañ ne ci soññ gi mu daan soññu Cheikh Mouhamadou Fadil, am na bis mu ne ko: yow de sa ndam du looy am, du àdduna jooy am, du looy am ci àdduna. Sa ndam nekkut loo xam ne pàgguteefu àdduna booy am, waaye sa ndam mooy bis bu bis penc ci taxawee, yaakaar sa baay ñëpp teew, ñu bëgg ku leen dimbale, su boobaa nga mën a dimbale taalibe yëpp, ràmmu leen balaa sa baay ñëw, balaa sa baay jóg. Loolu mooy sa ndam yow, waaye lu àggut foofa rek du ndam ci yow. Maanaam kon day yëkkati itam di ko kaweel, di ko wan ne ko yow sa Pastef mooy darajay ëllëg, nga mooy nga góorgóorlu ba am darajay ëllëg, waaye lu jëm ci wàllu àdduna moom jarul nga di ko def muy sa yitte.
Alxadimiya. Alxadimiya TV.
Waaw, kon koo xam ne la ay doomam ak i càmmiñam ak i bokkam yi ko jege ñëpp day daan soññ ci ñu am pas-pas, ñu am pas-pas ci sëriñ bi te alhamdulilah. Kon da leen daan soññ ñoom ñëpp rek ci di leen xiir ci ñu jàpp ci sëriñ bi te doyloo ko. Sëriñ bi itam fonkoon na ko, ndax defoon na ko muy ndey daara. Wax nañ ne ñu bari ci dongo yi ku ci mësa am gu wéradi dala yebal ci soxna Awa mu di la faj. Moom fajkat la woon. Waaw, fajkat la woon koo xam ne xeeti jàngoro yu bari da ko daa faj, jàngoro yi gën a jafee faj. Nee nañ ku ko mësa yor bu la toggalee ab laax bu am na xeetu laax bu mu daan togg rek, bu la ko joxee ñaare bu ca defee la muy def, boo ko jëfandikoo da ngay wér. Kon faj da docteur la woon daal ku daa faj. Waaw, yoo xam ne sëñ bi daan ko boole ñu bari mu leen di faj. Sëriñ bi newoon na ko cër bi nga xam ne moom la soxna Faati waroon a am ci sama biir kër, soxna Fatimatu Mbàkke mi nga xam ne mook sëriñ bi ak sëñ Moorum soxna Jaara ñoo bokk benn waajur, nga xam ne mooy jigéen sëñ bi mu bokkal benn waajur bu jigéen, nga xam ne dafa réer ci njëlbeenam, ci ndawam. Nee na ko soxna soosu nga xam ne mooy moom ñoo bokk ñaari waajur, bu dundoon cër bi mu war a am ci sama biir kër, cër boobu jox naa la ko. Képp ku ñëw ci kër gi fu mu waroon a teg soxna Fatimatu na la fa teg, fu mu ko waroon defal na la ko defal, ndax wàccuwaay boobu nga am ci sama kër. Mu doon koo xam ne kon ku dëddu àdduna la woon, àdduna mos koo jaral dara. Wax nañu ne Cheikh Mamadou Fadil mas na koo defaral ab lal bu rafet, teg ci mat la, teg ci maanaam kii bu nooy, indil ko ko, sampal ko ko. Ba mu dikkee ba gis ko, mu ne ko bu ma yàqal sama liggéey fii, tëdd ak noflaay xaju fi. Waaw, jàpp nañ tëdd ci lal yu nooy ak am ay gànjar yi àdduna daal, loolu àdduna xat na xat goo xam ne te gàtt gàttaay boo xam ne loolu xaju fi. Waaw, kon ku dëddu àdduna la woon, waaye ku yaatu la woon nag, koo xam ne daana yor ay boroomi kër ci biir këram.
Ay boroomi kër yoo xam ne ay góor la ñuy doon, yor seeni soxna, daana leen yoraale, maanaam ku yaatu la woon. Ndax wàccuwaay bi mu amoon ci sëriñ bi am ko itam ci taxoon na taalibe bi yëpp fonk lu nekk daa dikkal ay magasin la daa am di am yi bëkk nekk, waaye ay boroomi kër itam daa nekk ci moom, mu yor leen di leen dundal. Kon ku ñeme njaboot la woon. Wax nañ ne tam Touba mag ñi nga xam ne ñoo fi ñu bari, ñi nga xam ne dañoo bi ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba, te bari ñoo xam ne daanaka dañoo meloon ni ñu gëlëm, nga xam dañoo nekk ci ay ruq rek toog fa di jaamu Yàlla, di nekk seen boroom, di kak dogalam, daana defar ay ñam di ko jox ay kiyam ñu koy ñuy wër mag ñi mel noonu, di leen ko yot ñu di ko jëfandikoo. Kon daa ku mën a joxe ñam la woon, ku ñeme njaboot la woon, waaye ku mën a muñ la woon, ku dëddu àdduna la woon, ku daa yar njabootam ci yitte ju kawe ak mbaax. Waaw, kon loolu daal moom mel na ni moom la ñuy tënk ci dundam. Lii tegtale nag ne am na cër ci boroomam mooy ne wax nañ ne bi mu génnee àdduna bañ def ko ci guy texe, ñu denc ko fi guy texe ci barabam boobu mu nekk ci guy texe, taw na ci kaw barab ba ab taw boo xam ne ci taw bépp taw ba ci barab ba la yem, barab ba rek la ndox ma sotti ba mu tooy ba te tànk li ñuy wax te tànk, nga xam ne bàq ba tooy na xëpp ba nga xam bu doon boo ci jógee sa tànk du nuur. Xam nga dañ naan bàq bu te tànk, taw boo xam ne tooy na, suuf si tooy na ba boo ci jógee sa tànk, tànk bi du nuur ndax day dëgër. Waaye nee nañ bi mu génnee àdduna bañ denc ko, taw na ci kaw barab ba taw boo xam ne dem na ba tooy xëpp xëpp xëpp, te taw ba weesuwut barab ba. Waaw, loolu kon bokk na ci liy wane ne am na cër ci boroomam. Bokk na ci li koy wane itam, ki yoroon barabam daan ko setal ak di ko mel ni ko koy toppatoo, ñu koy wax maam Xarima Siini, mooy waajur maam Fat Diop mi nga xam ne Sëriñ Fàllu moo ko njëkkoon yor ginnaaw mu jox ko Sëriñ Afia Ñaŋ. Maam Xarima Siini moomu nga xam daan xëy ci barab ba bam naaj ba bëccëg di jot, man digg bëccëg di waaj a jot, maanaam midi daal, mu door a ñibbi. Am na bis nag nee na mu xëy fa ba mel ni ku tëdd di noppalu nii rek, far nelaw ba waxtu ba waroon a ñibbi jot te demut, mu far nelaw. Mun ba mu nelawee ba yandoor, mu jekki-jekki yeewu rek gis am mbooloo mu wër barab bi, ñoom ñëpp weex tàll, sol ay sol lu weex, mel ni ñu sol ay malfa yu weex. Ba mu xippee yam ca rek, mu daal di tiit, daal di gëmmaat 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 ba amub diir mu door a xool. Ba mu xoolaat gisaat, gisu leen, gisul dara. Mu daal tiit lool, jàq, daal di jawal si Sëñ Fàllu ngir bëgg daal moom mu def teel koo ñaanal ba dara bañ ko ci fekk. Ma ne ba mu agsee ba jub Sëñ Fàllu, mu ne ko: Waa ji, danga faa yàgg, waa ji, danga faa yàgg, ñooñee nekk nañ la ba sonn, bëggoon nga dem, nga tëa dem. Da ngay xam ne nag foofa du ne yéen rek ko moom. Waaw, bu dem bu wàcc jotatee del wàcc. Loolu kon mu mel ni kon am na ay bindeef yu doon ñëw di siyaare foofu ci barab bi, ñoo xam bokkuñu ak nit ñi nga xam ne ñoo fa baaxoo ñëw. Loolu kon day tegtale ab cër boo xam ne daal am na ko ci boroomam. Waaw, kon daal loolu xaj na moom la ñuy tënk ci liñ mën a wax ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëñ Afe ci bind bu am solo boobu nga xam ne gaaral nga ñu ko tey, te mu jëm ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ci waxtaane dunduk Cheikh Modou Fadal. Tey jii nga dikkal ñu ci Soxna Hawa Bousso, sang bu baax boobu nga xam ne dundam yépp lu barkeel la, Dundam yëpp ngërëm la. Soxna su amoon lu taalibe, soxna su amoon lu dogu, soxna su bari ay jëf yu baax ci amalu salih, nga xam ne ci la ñëpp di rawante. Nit ku mën a def lu baax, ku tedd, ñëpp war nañoo roy ci moom nag ci ay jikko yu rafet ak maanaam dogu, maanaam am ambition yu baax, ndax lu baax moom ma nga fi mu nekk, mi ngi fi mu nekkoon ba léegi, te ki koy joxe te mooy subhanahu wa taala du fi mës a jóge, te du ko téye, da koy joxe. Kon soxna yi war nañ cee roy bu baax a baax, roy ci moom, xam ni lii nga xam ne jamono indi na ko tey ban jàpp ni maanaam jamono dafa changé léegi, dafa soppiku, nii lañu war di doxee, xeet yu mel noonu. Ñoo xam ni loolu ay xalaati yu seytaane di def ci yenn xel yi la, waaye nekk lu dëgër. Àdduna amu solo, te nit ki liñ fi jëf rek moom lan lay fay, te dara soppiku. Kon war nañ cee gën a roy bu baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli koy ngërëm, dolli ko ay leer. Xam naa ni kon foofu lañuy yem ak yéen ci ñaareelu jotaay bi. Ñu ngi leen jox dig daje ba beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.